Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Tey àllarba, loo ñuy baaxee ci yóbbal bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek fàttali suñu mbokk jullit yi lu jëm ci muuri koor ak lu jëm ci bisu korité. Li jëm ci muuri koor mooy li ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mooy ñu farlu ci génnee ko, ndax li muy setal sunu koor ci yenn yi nga xam ni dañ ko doon def ci biir koor gi wala ñu koy wax ci biir koor gi te dëppoowul ak ku woor naka la war a def. Ñu def ko pour selendee ko sunu koor, fompe ko sunu koor ba gàkk-gàkk yi ci nekk mën a dañ, mais en même temps ñu jël ko jox ko néew ji doole yi, mu nekk loo xamante ni bii dañ koy boole seen da leen di may ñu mën a feetu ci feet bi incha allah. Loolu nag bu dee ci sunu réew lu toll ci 2 kilos 600 wala 2 kilos 700, am na ñuy wax ba ci 2 kilos 800, mais ala kulli xaal buñ ko xoolee ci wàllu xaalis, d'accord, am na ñu bari ñu d'accord ñu génne ko ci xaalis, am na ñeneen ñu d'accord ne ci dund rek liñ koy génne. Waaye lu ci mën a am, boo ko dee xayma ci xaalis, mën na nekk 1000 francs par personne wala 2 kilos 600 jàpp 2 kilos 800. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy génnee ci muddi koor yi incha allah. Mais nañu góor góorlu génnee ko balaa ñoo dem ci julleekaay ba incha allah, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, yaakaar naa ne samay mbokk Haalpulaar yeeg tukulóor yi daana ñu génne muurub koor.